Foo faral, côté gauche wala côté droite?
Man kay instant bi dama xaw a am lu lënt ci sama xel.
Eh waaw, côté gauche ñoo ñëw rek daan dañu am lu leen seen xel. Aja bismillah, la moo leen sa xel?
Li leen sama xel mooy Mbacke Sakho bu ñëwee.
Waaw.
Da lay indil dalil, da lay indil alquran, ne la Yàlla moo wax lii. Te ñii toog ak moom duñ ko weddi.
Duñ ko weddi.
Man de ba ma commencé seetaan yàggul nag, mais gisaguma ko weddi.
Alhamdulilah. Panel bii nga nekk nii, xaaral balaa ngaa sori ma wax la, panel bii nga nekk chaque lundi ak chaque jeudi dinañ indi photo vidéo Mbacke Sakho, teg ko jàng ay alxuraan yu koy weddi, mooy benn.
Mais Oustaz Abba mi seetaan naa bosom ak Mbacke Sakho, mais Mbacke Sakho waaw.
Moodu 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 nag mu ñu téléchargé bu bële yaa fi nekk di wax jëmale suba nag.
Moodu Moodu dañ lay wàccee de.
Dégg nga Moodu, bu bële yaa ngi wax nag, ñeneen ñi fekk am na ñeneen ñoo ngi fi bu bële wax ñu nag, xanaa da nga bàyyi ñeneen ñu wax. Léegi live bi nii chaque lundi ak chaque jeudi bu 21h30 jotee heure Sénégal, dañuy taal indi ay waxi vidéo am te ne Mbacke Sakho moo ci wax, ndax duñ ko sosal. Bu ko defee Oustaz Aba jàng aaya alxuraan, ñu xool ndax Mbacke Sakho li muy wax ànd na ak aaya wala àndul ak aaya. Léegi yow ci boppam la ñuy taxaw, kon ñu xool ndax Mbacke Sakho yow li muy wax yëpp jot nga dem vérifier ko yow wala vérifier woo ko.
Waaw, am naa lu ma ci vérifier.
Waaw, léegi Oustaz Aba, kon ñu bàyyi la nga ñëw, bismillah.
Waaw, léegi ñaari raaka yi mu wax vérifié nga ko?
Ñaar raaka yi mu wax. Waaw, vérifier naa ko mais gisuma ko.
Gisoo ko?
Alhamdulilah.
Déedéet.
Kii de honnête na.
Formule julli bi mu tëgg noonu commencé allahu akbar, vérifié nga ko?
Formule boobu tamit gisuma ko.
Muy benn.
Li jafe
Gis nga vidéo bi muy jàngalee aj, nga dem ci alxuraan fekk fa mu demee noona.
Bi muy jàngalee ci aj. Non, boobu dégloo guma ko.
Yow gëm nga ni sàngara ak dorog ak yàmba araamul?
Sàngara ak drogue ak yamba.
Gëm nga ni daa araam wala araamul?
Sàngara moom araam na.
Dorog?
Waaw, drogue moom leeruma.
Ah, yàmba. Waaw, benn. Léegi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko war a bëgg waroo ñu ko bëgg?
Waaw, dañ ko war a bëgg, waaw.
Ndax yonent dina bokkaale Yàlla?
Yonent déedéet, du bokkaale Yàlla de.
Dèjà yii nga ci wax yëpp dañ cee wuteeg Mbacke Sakho.
Waa, xam nga.
Non, may ma ñëw pare rek, dama déglu. Mbacke Sakho nee na sàngara araamul. Mbacke Sakho nee na yonent bi kenn waru ko bëgg. Mbacke Sakho nee na balaa Yàlla yónni yonental mat ci li waa Màkka nekkoon ca la nekkoon, te gisul benn aay bu ko jàngale. Li waa Màkka nekkoon mooy jaamu xërëm, naan sàngara, lekk medd, caaxaan. Benn Mbacke Sakho nee na julli ñaari rakka nekk ci Alxuraan, yow dàq nga ko. Mbacke Sakho nee na booy julli allahu ngay commencé, Alxuraan jàngale ko te wute nga ci ak moom. Mbacke Sakho expliqué nee na aj liñ fay def Yàlla jàngale ko te expliqué wul ci Alxuraan nu ñuy aje. Kon dèjà man yow damaa xamul lan nga wax la Mbacke Sakho wax te boo demee fekk ko Alxuraanu karim. Dèjà yow nee nga lépp lu wax kenn mënu ko weddi, te yow li ñu la laaj yëpp lépp nga wet, lépp nga wuuteeg moom. Kon damaa xamul la non.
Weddiwu ma, man yooyu dama koo dégloogul ci moom. Man leen rek laa déglu ci moom. Mooy bi mu ne nit ñi dañoo war a woor ba guddi.
Waaw.
Boobu dégg naa ko ci moom, moo ko wax.
Waaw, yow da ngaa dem ci alxuraan dañoo war a ba guddi.
Ah, suma atiimu siyaama ilal layl la wax.
Ilal layli mooy ci biir guddi gi.
Waaw, xam nga Yàlla dégg na alxuraan, dégg na arab, dégg alxuraan.
De damay la wax ma loolu de, damay la yow damay la. Nga leer ndax ilal layli mooy ci biir guddi gi.
Waaw, man loolu laa ko jàppee ndax layli mooy gudd.
Non, xam nga lii may wan ni gis nga lu dangereux la. Moustapha wax yaa ngi mën a furle.
Léegi sëñ bi damay tëj sa micro parce que sa micro moo def retour quoi. Léegi comme ça soo bëggee wax nga ubbiwaat ko, mën nga ko ubbi. Parce que sa micro day def retour.
Voilà.
Waaw, léegi bu ñu la soo bëggee tontu nga ubbi ko, bismillah.
Xam nga de un mooy bu fekkee ne langue arabe xamoo ko, xamoo li ilaa.
Xamoo luy fii, xamoo luy xatta, yooyu yëpp ràññee la woo ci dara. Xam nga ilal layli, jëm guddi, dafa bokkul ak dugg ci biir guddi gi. Summa atimmu siyaama ilal layli, ngeen woor jëm guddi gi la Yàlla wax, jëm guddi ga. Waaye waxul ngeen woor ba dugg ci guddi gi, ndax guddi gi suñu Borom subhanahu wa taala daf ñuy wax daganal lañ ko, waruñ ko woor. Uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. Maa leen daganal guddi gu weeru koor, bu leen ko woor, ngeen mën cee lekk ànd si seen soxna. Kon naka la Yàlla wax loo pare mu tunawaat ni woor leen ba dugg ci biir guddi gi? Kon day woroo dèjà ñu àndul. Benn mooy weer bi ñuy séntu mooy waral woor, buñ ko gisaatee mooy waral woor yi. Ban heure la ñuy gis weer? Mooy timis la ñuy séntu weer. Kon naka ngay séntu weer, gis ko woor, séntu julli timis ba pare gis weer wi na dogoo, ngay continuer ba léegi, kon woor nga bisu korité. Kon loolu li muy tekki mooy woor nga bisu korité. Daa mel ni waa ji dem na de. Waaw, kon lii mooy wan ni ñi topp Mbàkke Sakho ci logique bi yëpp mooy ñi ñàkk comprendre langue arabe. Mooy Yàlla summa atimmu siyaama ilal layl la wax, ngeen woor ba jëm guddi. Te pourtant ñoom de ñu ngi nii, bi leen Yàlla waxee ni aqimi salaata li duluki samsi ila xasaqil layli, taxawal leen julli bu jant bi jengee jëm ba guddi. Pourtant ñoom taxawalu julli bu jant bi jengee ba guddi gi dugg, firi woñ ko ba guddi bi dugg de, déedéet. Mais bu koor, bu Yàlla ko wàlla la waxee ci koor, ñu ne foog nga dugg ci biir guddi gi. Te ñoom ñaar yëpp ilaa la, summa atimmu siyaama ilal layli wa aqimu salaata li duluki samsi ilaa xasaqil layli. Kon da nga waroon taxawal julli, du julli, du julli ba dugg ci biir guddi gi, mais defoo ko. Da nga julli benn wax taxaw. Bu dee weeru koor nga ne foog nga dugg ci biir guddi gi. Kon li may wax ne gars yi seen bànneex bakkan dong la ñuy topp di firi. Kon boo déggul arab, Yàlla waxul dugg ci guddi gi, jëm ci guddi gi la wax. Jëm, boo jëmee nag yegg, yegg ak dugg bokkul, dugg bokkul. Kon jant bi mooy symboliser guddi ak bëccëg. Bu génnee ñu ngi ci bëccëg, bu duggee ñu ngi ci guddi. Bul xool nag ni dugg na mais lëndëm ñëwagul. Kon lëndëm ak guddi dafa bokkul. Lëndëm, ñoom lëndëm lañ jàppee guddi. Déedéet. Lëndëm, lëndëmaay lëndëm kiris benn partie la ci guddi gi. Fa lamma janna alayhi laylu, bi nga demee ba xam ne guddi gi lëndëm na ci Ibrahima alayhi salaam, guddi gi lëndëm na. Kon nga wan ne kon loolu li muy tekki mooy guddi gi am na fu muy toll du lëndëm. Waaye fekkee guddi gi mooy lëndëm, kon wax du jub. Bu dee ba guddi gi lëndëm, fekkee guddi mooy tekki lëndëm, kon wax ju jubul. Kon day wan ne guddi gi am na fu muy toll du lëndëm. Kon ban moment la? Moment timis la. Kon doon yi jant bi dugg na, waaye ba léegi mi ngi leer, ñu ngi ci bëccëg. Kon boobaa fajar, bu fajar gi xaree ba léegi lëndëmaay baa ngi des. Kon bu la wax nekkuñ ci bëccëg, kon maa ngi ci guddi ba léegi, nga kon na lekk lekk ci woor koor doo ko def. Da ngay arrêté sa xëdd, ndax da nga naan fajar jot na, yaa ngi ci bëccëg. Te pourtant jant bi génnagul carrément carrément, ceeñeer yee commencé déclenché di génn, lëndamaay baa ngi des ba léegi. Kon lëndamaay bi des ba léegi taxul nga àtte ko guddi, bëccëg nga ko àtte. Léegi bu jant bi duggee ci ngoon, leeraay bi des tuuti, nga bëgg a àtte ba léegi bëccëg. Kon la nga nangu ci fajar bi moom nga bañ ci timis bi. Kon loolu lay wan ne ñii seen bànneex bakkan lañ topp, Cheikh Moustapha.
Waaw, jërëjëf Oustaz Ba, jërëjëf ci leeral, amati na solo trop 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 sax, macha Allah. De toute façon, même scientifiquement parlant sax, bu ñu waxee guddi mooy absence de lumière solaire mooy tax guddi ñëw. Maanaam ceeñeeru jant bi bu xësee ba tàppetul rek, ci la lëndëm ga di tàmbale di dugg. Loolu nag daa am benn période bu muy tàmbale. Ban période lay tàmbali? Mooy instant bi nga xam te ne nii lumière solaire n'est plus parallèle, commencé na dem ci côté horizontal, dem ba wàcc. Comme ça ngay jant bi day mel luy wàcc, luy dugg, alors que rotation terrestre mooy demee noonu. Waaw, kon mooy wane ni timis bu tàmbalee jot rek mooy c'est le début de la nuit. Moo tax boo déggoon lii jafe-jafe bii, bu fekkoon ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ngi dundaat, kon Oustaz Aba mii taxaw ni moom dafa war a woor ba guddi, man ma wax ko, dajji mi wax ko, Xaadim wax ko. Kon moom bu ko neexee Oustaz Aba mun naa woor ba 21 heures, man damay woor ba 21 heures 30, Xaadim ni day woor ba 22 heures, dajji mi woor ba 23 heures, parce que guddi la Yàlla wax rek. Kon kum neex. Waa léegi kon lan la Yàlla waxoon jullit ñi? Waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, nañ jàppandoo ci nit ñëpp, dóorandoo, ay ajandoo, ajjandoo te bañ a tàqalikoo. Kon boobaa tàqalikoo boobu Yàlla dañu tere am na, mooy saaba heure bu ko neexee dog moom, parce que bu ñu waxee dana guddi la. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais Yàlla yónni ni ko anzalna ilayka zikra litubayyina linnaas, moo war a leeral diina ji nii. Mbàkke Sakho taxaw ne kenn waru koo bëgg, ni moom lantinoor la, moom moo leeral nit ñi ni heure bii mooy heure bu baax, moom la ñuy dog.
Léegi nag Mbacke Sakho da koo puus moom, nee na 19h51 la ñu war a dog. Waaye léegi Mbacke Sakho moom mooy kan bay taxaw di wax naan heure sàngam la ñu war a dog? Moom Mbacke Sakho moom ban garat la am ci lislaam ji? Amu fi benn garat ci lislaam ji, mérité wu ko sax nag. Kon li mu def ak yéen mooy daa puus Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg a jël place am. Loolu mooy li fi am. Def naa Noflaay defaat na demande, ñu bàyyi ko mu ñëwaat. Bismillah Noflaay, dégg nga leeral yi ñu la doon tontu wala?